Salaamaaleykum wa rahmatullah. Waaw, ñu ñëw ci saaru Bayyinatu, ñu ko gën ko xam ci lam yakku ni. Moom li muy fesal mooy ne alquran ji Muhammad a ko wàcce, waaye bàyyeekoo ci moom, ci Yàlla la bàyyeekoo. Mu ngi wane itam ne ñi nga xam ni ñooy waa ahlul kitaab di nasaraan yi ak yahud yi, mosuñoo bañ a weddi ni am na yonent buy ñëw, ndax Isa waxoon na leen ko, Musa waxoon na leen ko, te mu ngi woon seen téere yi. Mosuñu dañ di ko gëm. Gannaaw bu mu demee ba biir leen ne kii mooy yonent bi ñu doon wax nag, ci lañ soog a weddi ngir aku rëy, waaye ngir aku daraja guñ amoon, jàpp ne kii da koy folli. Alxuraan ñëw fii di ko biral. Sunu borom subhanahu wa taala tàmbalee ci bismillahi rahmaani rahim. Mu ni lam yakun nekkul ladina kafaru ña weddi Yàlla, ñoom de nekkuñu min ahlil kitaabi te bokk ca ñoñ téere, ña weddi Yàlla te bokk ca ñoñ téere, muy yahud ak nasaraan, wala mushrikiina ak bokkaalekat yi, muy ñoom ñëpp ñu weddi Yàlla daal nekkuñu mun fakkiina di daytalu ci seen weddi gi ñu weddi. Kañ la leen di tàqaliku seen weddi gi? Xatta tatiyahum ba dikkal leen albayinatu leer gi. Ba nga xamee ne leer gi agsi na ci ñoom, ci lañ gën a wane ne ñoom kat nanguwuñoo ànd ak ki nga xam ne nii mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Dara waralu ko lu dul rëy ak witam yàpp ne fañ nekkoon rek foofu la yonent gi doon génnee. Moom yonent bi nag, Yàlla mu ne moom rasulun ab ndaw la, minallahi bu baxee ko fa Yàlla. Ndaw loolu nag yatlu di leen jàngal suxufan ay feuille mutahharatan yu ñu laabal, ay feuille yu ñu bind lu laab. Fiiha nekk na ci téere boobu noonu kutubun ay mbind yoo xam ne qayyimatun yu jub la, ay mbind la yoo xam ne yu jub la, yu naqadee weddi. Wa ma tafarraqa tàqalikoowul nag lazina ña nga xam ne uutul kitaaba joxe foon na leen téere, mosuñoo tàqalikoo illaa ludul min baadi ma gannaaw ba nga xamee ne jaatuhumu dikkal na leen albayinatu leer ga. Ba ma xamee ne leen leer gañ doon lam-laamee, doon ko jàngalante, doon ko bégalante, ba leer ga dikkee seen kanam, si lañ soog a commencé di weddi, waaye mosuñu koo bañ a weddi. Leer goo nag mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wama ak la nga xam ne umiru digale leen, wama umiru digalu leen, waaw daf ne wama umiru digaleefu leen, moom leer gi muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digalu leen, wala nga ne leer gi di alquran digalul leen illaa lu dul ne li ya'budu nañ jaamu allah Yàlla, muxlisiina mbir moom ñuy way sellal lahoo ñeel ko Yàlla, lahoo ñeel ko diina ji, xunafaa ñuy way jeng walif lépp lu dëng, lépp lu dëng ñu jeng bañ a topp lool. Wa yuqiimu ñuy saxal asalaata julli, wa yuutu ñuy joxe azakaata azaka, wa zalika jëf jooju ma wax de muy julli respecté ko, joxe azaka te respecté ko, loolu de diinul qayyimati mooy diine ji jub ji, moom la alquran ji nii di digle. Innal lazina naka ña nga xam ne nii nag kafaru weddi nañu Yàlla, min ahli kitaabi te bokk ci ñooñ téere yi, wala mushrikin ak yéeféer yi nga xam ne weddi nañu Yàlla, ñoom ñëpp de fi naari jahannama ci safaraw jahannama yoon lañuy dugg yowmal xiyaam, xaalidiina ñuy wéy sax fiihaa sa biir safara ba. Ulaayika loolu de weddi sa weddi ko Yàlla yónni si yow ba tax nga dem aj yowmal xiyaam dugg safara, ulaayika ñooñu hum ñoom charrul bari ak ñoo ñi yées si nit ñi. Mu ne lu tax ñuy dugg safara mooy ñi yées si nit ñi. Loo baax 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 te gëmoo alquran, gëmoo yonent bi, ya dañ la jàppee ne ku yées si kaw nit ñi nga. Inna allazina naka ña nga xam ne amano gëm nañu Yàlla, wa amilu saalihaat ñuy def lu baax, ulaayika yooyu la gaay de hum ñoom xayrul bariyati mooy ñi gën si nit ñi. Jazaauhum seen fay nag ñoom inda rabbihim fa seen borom la nekk. Lan la seen fay gi di doon? Jannaatu adn, janna ajjanay adnaan, tajri dana daw min taxtiha ca suuf ajjana ya al anhaaru dex ya di ñeent, xaalidiina ñuy woy sax fiiha si biir ajjana ja abadan ba faw. Lu waral lool mooy raddiya kontaan na allahu Yàlla anhum si ñoom, wa raddu ñoom tam ñu kontaan anhu si li leen Yàlla fayee. Zalika jëf jii de nekk si àdduna di xeex Ngir samp sa diine, di muñ yi lay dal ngir sa borom ba dem yowmal xiyaam, Yàlla fayee la ajana, nga kontaan mu kontaan. Zalika jëf jooju li man ñeexal na képp koo xam ne nii xasiya ragal na rabbahu boromam. Kon Yàlla nañu si Yàlla boole.